Jëlal boobu.
Yàlla.
Waaw.
Dafa am kenn ku ma yebal di ma laaj naan ma dafa gént.
Ciy soldaar.
Ñu jox ko lim mu toll ci 6500 Yàllatif, mu di ko wérd. Nee na loolu lan nañ ko mën a tekkee?
Waaw, 6500 tamit, maanaam lim bu doy waar la moom it ci latif. Ndax asraar mahal ahdad, maanaam mi ngi mel ni coffre-fort boo jël rek mu am ay code.
Ay Numéro.
Ay numéro. Léegi nag bu fekkee ni nag maanaam tur Yàlla woo jël di ko liggéey ak lu mu mën a doon, boo xamee code bi rek, sunu Borom mën na laa dimbali bala nga ca bëgg nga am ko. Waaye li ci jiitu daal mooy na jëmm ji sell, na barab bi sell, na xol bi sell.
Macha Allah.
Léegi nag li nga wax sànq, nga xamante ne nii tey ki ñuy waxtaane moo tax. Ndax moom xajul ci àdduna ba ñu mën koo waxtaane. Waaye moo tax may bëgg a tënk ci bu leer, ci bu gaaw. Ki nga xamante ne nii dafa nekk ci ay jafe-jafe, bëgg sunu Borom di ko dimbali. Maanaam na saxal comme tey jii ñëw naa le 1er avril 2023. Incha Allahu rabbi ba kooru déwén. Mu wax ndax la mu jëloon sunu Borom dimbali na ko ci wala déet.
Macha Allah.
Laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim 100 yoon, wala laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim 313, wala laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim 1000 par jour. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga di ko sikkar, sunu Borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafey xel, doo am jafe-jafey poos, doo jam am jafe-jafey wër-gi-yaram.
La hawla wala quwwata.
La hawla wala quwwata
illa billahi aliyul azim. Day joxe tranquillité, tranquillité lay joxe.
1000.
1000 par bis, amul moroom. 313 par jour moom it, macha Allah. Waaye 100 heure boo jullee baax na, wala 100 suba, 100 ngoon.
Macha Allah.
Léegi nag bu fekkee ni